Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, neuvième combat de la soirée, combat spécial, neuvième combat de la soirée mi ngi noonu, mi ngi war a dox ci diggante Papa Laye ak George Bush. Papa Laye bu Pikine, école de lutte Boy Niang, moo war a jàkkaarloog George Bush. George Bush bu Ngoundiane, école de lutte Bada Dione. Mi ngi noonu. Kii di Papa Laye, coach Cheikh Ndiaye moo ko toogal 16. Papa Laye, coach Cheikh Ndiaye moo ko toogal 16. Waaye kii di George Bush, Village Sène moo ko toogal 16, coach Village. Mi ngi noonu, yàggatul dara léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Mi ngi war a bëre neuvième combat de la soirée. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Papa Laye Pikine, école de lutte Boy Niang, George Bush Ngoundiane, école de lutte Bada Dione. Mi ngi noonu, combat bi dem na. Mi ngi dox ci diggante ñaari jeune, ñaari xale yu mën a bëre, gëm seen bopp, nekk ci yoon. Waaye kenn ki dafa jóge ci victoire muy Papa Laye. Papa Laye dafa jóge ci ay victoire, George Bush jóge ci défaite, première défaite ci carrière am. Mi ngi ko jëlee keroog fii la woon arène nationale, digganteem ak kan? Digganteem ak Boy Jaxaaw. Booboy première défaite am, kon ci défaite la toog nii. George Bush benn défaite la am ci carrière am, su ma juumul Papa Laye benn défaite la mës a am ci carrière am. George Bush mel ni Boy Jaxaaw bu Thiès moo ko mës a daan. Waaye kii di Papa Laye, su ma juumul, mel ni Albouri bu Tëngéej, Albouri bu Kay Baax kese moo ko mës a daan ci li ma gis. Waaw, Papa Laye, George Bush. Papa Laye, ma leen di fàttali ne rakk la ci Ousou Bébé. Ousou Bébé ba woon école de lutte, Ousou Bébé ba woon écurie Jacques Chirac, centre Jacques Chirac. Ousou Bébé fa la nekkoon. Ousou Bébé ba woon écurie centre Jacques Chirac fa la nekkoon ak ñoom Thiatou Eumeu, fa la nekkoon ak ñoom Zos 3. Ousou Bébé moom mooy mag ci kii di Papa Laye. Papa Laye, Papa Laye, George Bush. George Bush moom moo jàkkaarloo ñun, Papa Laye moo ñu wan ginnaaw noonu. Moom moo ngem lu rouge. Waaw, George Bush dugal na ku léegi waaye dalul. Waaw, dugal na ku léegi waaye dalul. Waaw, rofoon nañu sant ko. Attention, dooral ma door, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Attention, attention, George Bush, George Bush, Papa Laye. Waaw, George Bush da koo ñeme. George Bush da koo ñeme. George Bush dafa ñeme Papa Laye. Papa Laye jël na avertissement, jël na avertissement. Arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Papa Laye face à George Bush. George Bush bu Ngoundiane, école de lutte Bada Dione. Waaw. Papa Laye face à George Bush. George Bush, Papa Laye. Papa Laye, George Bush. Attention, Papa Laye dugal na génnaat, dugal na ku génnaat. Arbitre bi arrêté na combat bi, arrêté na combat bi. Dafa mel ni Papa Laye dafa nàcc de, nàcc na. Waaw, dafa blessé. Papa Laye dafa blessé, dafa war a dem ci médecin bi. Day dem faju ji ñëwaat. Mi ngi noonu, mi ngi jëm ci médecin bi. Coach Cheikh Ndiaye dem na fekki ko, entraîneur am Cheikh Ndiaye dem na fekki ko. Papa Laye mi ngi noonu, dem na ci médecin bi, dem na ci médecin bi. Pendant ce temps, George Bush aussi mi ngi taxaw ak coach am Village Sène, mi ngi xaar adversaire am ñëwaat ci biir géew bi. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. George Bush, Papa Laye jëli na ko. Papa Laye jël na tànk bi, Papa Laye jël na tànk bi. Attention, attention, George Bush génn na ci, George Bush génn na ci. Papa Laye jëli waat na tànk bi, Papa Laye jëli waat na tànk bi. Attention, dem na ci Papa Laye, daan na ko. Papa Laye, Papa Laye daan na ko. Papa Laye daan na ko. Papa Laye daan na George Bush. Papa Laye nak Ousou Bébé dafa dina mani na mu ne dina boppam. Papa Laye daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Papa Laye daan na George Bush. Papa Laye daan na ko, mi ngi noonu, mi ngi noonu, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Papa Laye wane dina boppam, dafa dina maninam, mi ngi ci yoonam, mi ngi jóge ci suuf di daji, di daji jëm ca kaw. Papa Laye daan na ko, Papa Laye daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Wane dina boppam, dafa dina maninam, mi ngi jóge ci suuf di daji, di daji, di daji jëm ca kaw. Gars yi nañ ko ci boole, nañ ko ci boole, nañ ko ci boole, da cee bokku, dafa bokk ci lim gi. Papa Laye daan na ko, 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 daan na ko jël bu rëy. Mi ngi noonu sama gars yi, jël leen loolu. Mi ngi noonu, wane na boppam, wane na boppam. Rakk la ci Ousou Bébé, mi ngi noonu, wane na boppam, wane na boppam, wane na boppam. Defati na maninam. Papa Laye wane na boppam, defati na maninam. Booboo nekkoon combat spécial de la journée sama gars yi. Tey le samedi 19 mars 2022. Jëlal Ousou Bébé, jëlal Ousou Bébé, jëlal mag ji.
Jëlal mag ji, mi ngi noonu. Jëlal mag ji, ndeysaan, mag jee ngi noonu, mag ak rakk la, jël ko. Jëlal mag ji, mi ngi ànd ak rakk ji, mi ngi ànd ak rakk ji, jël ko ndeysaan. Kokoy Papa Laye, rakk la ci Ousou Bébé, wane ci na boppam. Waaw waaw, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu rëy. Papa Laye daan na ko. Sama gars yi, tey la samedi 19 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Sambay Fall à la tête de la structure Sam Production moom organisé. Waaw waaw, Papa Laye wane ci na boppam, bëre na bëre bi, daan na kii di George Bush, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, George Bush a ngi nele, George Bush a ngi nele, mi ngi siisu. George Bush a ngi nele, mi ngi siisu, waaye di nga ñibbi de. Rakk ji, doxal dem ñibbil, ñibbil. Yàgg nga bëre di daan, tey boo bëree daanu, doxal dem ñibbi, doxal dem ñibbi. Ndeysaan, am na lu ko bett, am na lu ko metti. George Bush am na lu ko bett, am na lu ko metti. Waaw waaw, bëre na daanu, daanu na de, daanu na. Papa Laye daan na ko. Papa Laye mi ngi noonu, Papa Laye mi ngi noonu. Waaw waaw, yaa yey wane sa bopp. Waaw waaw, combat boobu jeex na, boobay combat spécial de la soirée. Papa Laye daan na George Bush.